Maa ngi gis sa taxawaay ci élection yi ak ni ngay waxee. Ma xam ne yow ñoo bokk gis-gis rek.
Wallaay.
Xam naa Amérique ku fa mas a doon président rek, mën na am deretu jullit ñi mi ngi ci say loxo, waaye daa mel ni Trump moo ci gën a néewle.
Moo ci gën a néewle de.
Waaw, moom 1776 ba léegi mooy seul président américain bi falu buñ boo xam ne initié wul benn guerre, newuñu bii guerre guerre am la. Waaw, c'est le seul président américain depuis 1776 qui n'a initié aucune guerre. Li ci ëpp Obama di ko tuur ci dereeti jullit ñi, foyer de tension yooyu yëpp yim ci mën a fay yëpp avant muy daanu fay na leen. Moom industrie armement bi ñoo ko bañ.
Ñi defar arme guerre.
Ñoo ko bañ parce que avec lui le business ne marche pas. Gis nga fi mu ne guerre Ukraine bi, Amérique def na ci paquet ju 96 milliards de dollars. Te lim leen ci lebal lépp ay arme la ak di waajal reconstruction bi. Bari nañ fa ay suuf nag ñoog Saoudi yi. Xam nga président Ukraine guerre maanaam mandaam jeex na depuis très longtemps fi mu ne nii.
Ah, atkati film bi.
Waaw, mandaam jeex na bu yàgg de.
Léegi ñu bàyyi ko fa rek, taxawaluñ élection pour guerre bi mën a dem.
Waaw, parce que et puis américain sax fi ne maar nañ ci guerre bi. Te it Trump moom bu falu woon, yaakaar naa ne seen plan yi baree bari dina. Xam nga Amérique ñaari faction la am. Benn bi mooy bu George Washington, en général ñoom démocrate yi ci la ñuy nekk. Beneen faction bi mooy faction Andrew Jackson. Tey maanaam bu fekkoon ne Trump dafa falu, day dugg bureau ovale, génnee photo George Washington bi, wékk fa photo Andrew Jackson. Ay conservateur lañu, bëgguñu affaire góor jigéen, maanaam àddina bi tamit ni muy doxee bëgguñu koy, bëgguñu yàq àddina bi, seen yoon nekku ci. Et puis Trump aussi, bon, homme d'affaires la quoi. Xam nga homme d'affaires moom sëñ bi, maanaam jàmm ak business bu doxoo ku gënal lu mu am.
Dëgg la.
Mais nit ñu ñuul ñi nag xëy na peut-être, et puis soob man la quoi, yi muy wax ak ay mu kii naa def lii nit ñu ñuul ñeeg dinaa leeg danaa laaj, yooyu yëpp ay wax la rek. Daal man jàpp naa ne moom ak faloom moom baax na ci àddina bi daal. Xam nga nit ñu ñuul nag dañoo émotif moom, boo ne bu ma ñëwee danaa dibi ñaari nit ñu ñuul rek, nit ñu ñuul ñëpp jóg ne kii bu ñëwee ñun lay dibi te dara.
Waaye Obama li mu génnee ci ay immigré, Trump génnewut ko.
Gisuma président américain bu ko gën a bon.
Te Obama nit ku ñuul la.
Moo ëpp li mu rey ci ay jullit ci kaw suuf si ci président Amérique yépp.
Léegi ñu pare naan nit ku ñuul, nit ku ñuul, nit ku ñuul, dañoo gaaw a naxaate. Fu mu nekk gaa yi jaar Nicaragua, ñu ngi leen gëmloo ne bu Trump ñëwee ngeen génn réew mi. Man gis naa ku tekk Nicaragua yónnee reylu xar ak sarax pour bu Trump fal.
Mais fi mu ne nii xam nga sax même pays africain yi gis nga war nañu laaj seen bopp, maanaam même américains yi seen politique nii. Américains yi déjà dañu bari ay bor, nekkuñ ñu ay ci wàllu coopération di lebal ay pays africains di leen dimbale. Obama bi muy falu, africains yi dañ doon tàccu di yuuxulu, mais après lan la Obama def Afrique?
Dara.
Defalul africains yi dara dara. Du problème mu couleur, problème mu courant la. Fi mu ne Kamala bu faroon ni marionnette képp lay nekk, comme ni Joe Biden nekkee marionnette. Et puis ku xam politique américain nag da nga xam ne vice président Amérique de critères yi ñu koy choisir bokk na sax ci li muy nekk nit ku idiot.
Lan mooy idiot?
Mooy nit koo xam ne maanaam intelligence am du demee noonu, day nekk nit ku malléable daal, koo xam dañ koy gisoo Hiroshima ak Nagasaki bii ñuy wax nii. Mais xam nga nu mu tuddati ki Roosevelt dafa dee, vice président remplacé ko. Bombe atomique yi génn mu dóor ko japonais yi, c'est lui qui a donné les ordres. Te kooku noonu mais jaaykatu chemise la woon dans le Missouri. Il n'était pas extraordinaire. C'est-à-dire moom dossier actuellement yi nga xam ne moom le président bi yor di ko traité sax, des fois le vice-président n'est pas imprégné, du xam affaire yi ni mu demee. Tey bu nguur gi daloon ci loxoom day mel ni gan gu xamul dara lañ ko jox.
Mais dafay nekk koo xam ne buñ koy choisir aussi, da leen di mën a indil benn vote boo xam ne en général du nekk vote bu leen favorable. Ñu nommé ko, ñu ne kii par exemple ñu couplé ko ak diw pour bu nekkee diw, bu nekkee président, mu nekk vice président, mu indil ko vote yooyu. Noonu lay demee quoi. Mais bon, élection américain yi tamit ay sàcc ak yooyu yëpp mën na ci am ah.
Ah waaw. Man am na benn nit ku ma wax ne xalaatam mooy masse bi Trump la ñuy woteel, waaye bu ñu yeggee ci càppaandaw la Trump du nekk, Kamala mooy nekk. Mu ne loolu moom xalaatam la.
Parce que masse bi duñu voter directement président. Xam nga le système américain, dañuy wax ne c'est un système démocratique, mais du démocratie. Masse bi dañuy voter pour grands électeurs yi, ñoom la ñuy nommer, ñoom ñooy voter directement président. Seen vote moo ëpp influence vote masse bi. Te pourtant même Joe Biden bi dem bii passé, bi muy dem dafa bind ci kaw kii bi, nu mu tuddati, ci kaw table bi benn mot, bindal ko fa Biden, bindal ko "Joe, you know I win", daal di bind "I'll be back", dem yoonam. Mais élection américain yi passé nii, sëñ bi, ku ko seetaan xool affaire yi ni mu demee yooyu, da ngay xam ne Amérique lu ne mën na faa xew. Lu ne mën na faa xew. Mais daal xam naa ne jàmmi addina bi moom, ñoom seen élection yi daf ciy dépendre quoi. Donc lu mat di xam nga, boo nekkee Sénégal da ngay xaw a tëju, da ngay gis lu xew nga defe ne sa yoon nekku ci, fekk war nga ci am xam-xam bu leer ak avis bu leer a leer.
La xew noonu sax mooy impact sa saako ceeb bi ñëw sa kër nga koy dunde.
Bu baax a baax a baax.
Courant bi ngay taal, surtout woyofal bi mujjee doon diisal.
Woyofal bi kay mësta doon woyofal, xanaa kay xawoon na tane rek, waaye fi mu ne nii moom maanaam mooy rey borom kër yi. Gis nga fi ne Sénégal, dama leen di wax ne leen xisab yont Yàlla Yuusuf dana fa am. Waaye man ni ma ko gisee mooy day juutu. Xam naa 7 at yi ñu jëm daal. Nuru na ma 7 at yu xaw a compliqué de yu am ci réew mi.
Man de bugguma ñu yegg ci ak ñii moom, wax dëgg Yàlla, buñ ca yeggee ak ñii lenn de xamal naa la ko. Sëriñ du amati daraja, taalibe du gëmati sëriñ, sëy dootul am, ngor moom day jeex, parce que jom ju mat ak ngor gu mat jafe na de.
Aha kay, pourtant gis nga ni ngay gis nii. Nii baax na. Gis nga Cheikh Ahmed, nii bu amul woon.
Ah.
Ma ne nii bu amul woon kenn du am jàmm. Xam nga tey boo seetloo kilifa yi nga xam ne yépp dañ leen daan jàll ay baat ak di leen wax lu bon ak yépp, fi mu ne noppal nañ leen, may nañ leen jàmm. Ah, déggate nga ku saaga Cheikh Mahi?
Déedéet.
Déggate nga ku saaga Cheikh Mountakha?
Déedéet.
Sëñ Babacar Sy Mansour amut jàmm fi mu ne.
Am na jàmm de.
Ok, léegi nag te réew mi itam li ëpp ci mbooloo mi nee nañ lii lañ bëgg ba defee ko defin wii nga xam ne mosuñu koo voté président, du liñ bëgg am nañ ko. Waaw, léegi nag li ci gën, li ci des nag mooy bàyyi ñu doxal ba xam ndax la daan am ak lii am lu ci gën, ndax lu am solo la tamit. Léeg-léeg boo ko amee te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax da koy gën.
Dëgg la.
Ndax boo ko amee xam noo koy jariñoo. Xam naa nag ne moom man de li ma sama expérience ci àddina may bariwut, waaye li ma jot a gis. Am réew daal boo ko bëggee ay nit ngay wuti, ay nit. Te Sénégal moom ressource bi fa gën a néew fi mu toll nii mooy nit. Nit da ngay defe ne ku bopp bi jëm kaw tànk yi jëm suuf rek mooy nit. Déedéet, loolu moom la sëñ Abdoulaye daan wax ne naasu ak xaw mu bokkuñu. Naasu moom ku bopp bi jëm kaw tànk yi jëm suuf rek ci nga, waaye xaw mu nag bokkul. Xaw mu moom dafa am ay critères yu tax ñu ne lii moom xeet la. Xeet buy émerger nag boo xam ne daa war a jëm kanam, jëmale am réew kanam, wala defar am réew, wala toppatoo am réew ba mu tege ciw yoon. Xeet boobu amagul Sénégal. Te benn nit du defar am réew, am xeet ñooy defar am réew. Benn xeet mooy émerger. Mais boo xoolee Sénégal fi mu toll nii, jàmbat yeeg wax jeeg Lijjanti yeeg lépp, fexe ba sénégalais au moins nit ku nite koo xam ne dañ naan lii mooy jikkooy sénégalais, lii mooy meloom, lii lañ ci war a defar, lii lañ ci war a dindi. Loola amagul, waxtaan yooya amagul. Nit donc comme nit nekkagul projet bu ñu war a mën a taxawal Sénégal ba defar ko. Kon jàppal ne lu ñu fay man di defarit, defaruñu am réew. Benn parc ak parc la ñuy defar rek boo xam ne ay nit dinañ nekk ci biir noonu. Xam nga boo gisee luñ fa defar mu yàqu te nit ñi ñoo koy yàq, nga xam ne nit ñooñu nite wuñu.
Dëgg la.
Gis nga dem maa ngi la gis ci vidéo boobu ngay wax ci mbiri Baltazar. Dëgg-dëgg sénégalais yi mbiri Baltazar dara ñuru leen ci lu dul ñuy seet ba xam ndax amul benn sénégalais bu ci nar a feeñ.
Loolu rek la.
Maanaam dañoo mën a.
Ma dagg la sax, dafa am ku ma yónnee vidéo ne kii diw la ak diw. Leen nga kaa ko ndax dafa yabaate.
Dëgg la.
Toogaat beneen influenceur na ma yónnee ne la vidéo diw, ma ne ko déedéet, bu nangam leen ma jox, ma xam ne mu ngi ëpp, ma freiné.
Dëgg la.
Ndax ku ñu lañ bëtu gisal la.
Nit ñi dañu bëgg.
Baltasar xew Guinée équatoriale, ay Sénégalais bëgg créer ay Baltasar ci biir, te ñun ñëpp ñuy Baltasar, c'est pas normal.
Gis nga li xew. Li xew neexu tax de, maanaam sénégalais ni ko ayibu nit ñore.
Wallahi.
Xoolal Cheikh Ahmed, sénégalais daf lay bañ di xaar preuve. Mas ngaa gis lu mel noonu?
Dalay bañ.
Di xaar preuve.
Maanaam dalay bañ ba pare outil preuve bu mu la bañee.
Waaw, léegi luñ ko wax ci yow lu bon rek mu ne dëgg la, lii taxoon ma bañ ko.
Est-ce que.
Te nit dangaa war a rafet njortu ci moom. Lépp luy dëggal sa njortu ju rafet jooju ci moom nga ne tabaarakallahu alhamdulilah. Loolu mooy jikkoy nit. Waaye sénégalais danaan Ahmed Cissé rek laa bañ. Lu tax nga bañ ko? Nga ne xaw ma. Di xaar nag luñ la wax ci lu moom lu bon ba nga ne dëgg la. Donc kooku buñ demee ba wan ko luy wane ni Ahmed Cissé mii kat am na ji jikko, da ngay gis xolam day sedd moom. Loolu nag ñu bon ñi lay dal, parce que ñu bon ñi ñoom buñ sañoon ñëpp bon, kenn du baax. Boo gisee sunu diine ji niñ ko xatalee, maa ngi dégg ngay waxtaan ak gaa yi ci xam Yàlla ak nangam, maanaam ni ñuy jàppee Yàlla def ko ci benn ruq képp ne fii la ne rek, ngay xamee ni ñuy xamuñu li xew.
Waaw, man yooyu d'accord mo.
Yàlla ne fépp. Fépp la Yàlla ne. Fi mu ne boo maanaam li bàyyi bëgg cib taalubeem bu ko amee, bu demee ci biir murit yu mel na Sëñ Tuubaa bëgg ci ñoom, ñooña ay xaadir yu mel na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani bëgg la mel ci ñoom, ñu daje ñoom ñett doo ci xamee kenn.
Wallaay dëgg la.
Damay wax ne yoon, maanaam yoonu murit wala yoonu tijaan wala yoonu xaadir, yoon te teguñu kenn ci yoon ngir mu toog ci yoon wi rek naa maa ngi ci yoon wi. Yoon pour yegg la. Dangay dox ci farata ci yoon wi dem ba àgg fa nga jëm, àgg waay ba mooy Yàlla. Waaye murit laa rek dëkk ci rek, bëgg naa murit laa, foo toll naa murit laa rek, wala tijaan laa rek, wala xaadir laa rek. Loolu ban njëriñ la? Maa ngi ci yoon wi rek, saay maa ngi dem Amérique, mais kañ ngay egg?
Bëriwul solo de.
Ah waaw, lii de moom la ñu xewal. Ba pare nag mu war a léegi nag jur ay intolérance. Dama lay déglu ak nu mu tuddati, Cheikh Mbacke Sakho.
Waaw.
Ak maanaam ni nga amee yaatu dënn ak ni nga koy laajeek ni mu lay tontoog ni nga ko mettre à l'aise, ba léegi xamul ci waxtaan wi li la neex ak li la naqari. À aucun moment yëgul ne man ki may waxal blessé naa ko. Loolu mooy lislaam. Li muy wax lépp bi ko nit ñi di saaga, nga ne leen seen wax yu bon yi jëmale leen ko ci man te bàyyi ko, ndax moom li muy wax diine la. Te ay argument rek lay indi te saagawul kenn. Cheikh Mbacke Sakho li muy wax lépp lislaam la. Man sama avis ci moom mooy li muy wax lépp baax na, daa rafle rek.
Maanaam?
Li muy tuddee ne ay politique ñoo ko indi ci lislaam. Politique yooyu dañu méngoo ak seen jamono Ba pare di sàmm mbooloo mi. Xam nga tey arab yi nga xam ne ñoo juddu di ay arab weex tàll, méngoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi lislaam di wàcc ci ñoom fekkul ñuy bind. Kéemaan bi moo doonoon ilmul kalaam, maanaam nit ko mën a wax te bu waxee ba àggal nga yéem Yàlla. Alquran dikk semmal leen, ndax benn aaya bu nit mën a, maanaam bi Yàlla di leen wax sax ne leen bu ngeen defee lu mel ni lii rek ma dàq ko ba bàyyi. Kon kéemaanug yonent bi di alquranul karim ci mën a semmal arab bi nga xam ne ca yooyu jamono ilmul kalaam mooy seen mbir dëgg dëgg dëgg. Bi ñu demee ba ñeneen ñu dul ay jullit dugg ci lislaam te astaxfirullah ne bokkuñ ci arab yi, ci la naxwu juddu. Waa naxwu bu judduloon musiba du am.
Wallaay dëgg la.
Juddug naxwu ak dajale kaamil bii bu amul woon musiba du am.
Dana am de.
La sàmm loolu nag moo sàmm lislaam ci jamono june ak tolluwaayam. Tey gis nga am na koo xam ne bi nga waxtaanee ak Mouhamed Mbaye sa xarit bi, damaa gis mu dem Facebook bind fa waaw Ahmed Cissé daa génn ci lislaam xanaa. Ci laa daw see dugg xool live bi, gis nga di ko laaj laaj yoo xam ne day mel ni Harouna Rachid bi mu yónnee ngir waa Chine yi dugg ci lislaam te ñu koy laaj ndax waaw yéen seen Yàlla ji moom daa njool, daa gàtt, daa vert, daa bleu, te amuñu ñuy tontu, ndax booba ñuy jàngale ilmul kalaam yépp Harouna Rachid tëj na leen. Ñu teertu leen teertu bu rafet, waxtaan ak ñoom, laaj leen Yàlla nu mel. Waaw Yàlla moom dafa njool, dafa gàtt, dafa am ay couleur, amuñu benn tontu. Biñ ñëwee wax ko lañ fa jëlee, mun leen waaw lu tax amu leen i tontu? Ñu ne ah ñun kat loolu mu du suñu domaine, te yow ñi koy def yëpp da nga leen a jàpp tëj. Civilisation yi jaxasoo ak politique yi am ci judaïsme ak christianisme ak seen xeex bi ni mu déteindre ci l'islam, jullit bi am kilifa rek moo ci mën a mucc. Foofa la amee kilifa nag amee solo, parce que waqaalatil yahudu laysat nasara ala shay'in ak waqaalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in, ba tey xeex boobu lu jaxasoo ci àddina rek moo ko andi. Ndax ku ci ne da nga def ay réaction yuy wane ne sa moroom nekkul ci dara. Ñee jàll bind Talmud yi bu Jérusalem, Mishnah ak Gemara, ñële itam def le Second Testament. Kenn ku ne bàyyi téere ba la Yàlla joxoon muy Tawraat ak xam-xam ba ak leer ba, topp ay xalaati rabbaaniyuun. Loolu moo indi waman lam yaxkum bi ma anzalallahu yi ñëw ci alquran. Waaw léegi Yàlla tamit waxul jullit ñi yéen bu ngeen moytuwul interprétation yi nga xam ne ci ngeen di sukkandiku di takfiir seeni moroom, du ngeen tàbbi ci ñële. Maanaam nit mënta génnee nit ci lislaam sukkandiku ñaare ci alquran. Dañ naan la diw nee na lii nga nekk ay caaxaan la. Waaye mu nit mënta sukkandiku ci tey jii njàngaleem Cheikh Ahmad Tijani wala Cheikh Abdul Qadir Jilani wala Cheikh Ahmadou Bamba ba génnee ab jullit ci lislaam. Ndax dañ naan la bul noonoo kuy wax laa ilaha illa allah. Te ñaare Cheikh Mbacke sax boo gisee lépp lu muy dindi sax nga xam ne danaan saxul ci Alxuraan it du tax mu ne ku koy def yéefar nga, da ngay gis mu ne tekk. Kooku it mat naa bàyyi xel, ndax dafa am gisin woo xam ne it da koy jéem a dëppaleeg Alxuraan saa su ne, waaye nag taxul mu ne kenn dangaa nekk ci maanaam yaa ngi ci kéefër. Waaye kee day ñëw ne Cheikh Ahmed Cissé kat mii lii muy def gisuma ko ci téere diw, kon Cheikh Ahmed Cissé du jullit. Jullit ñi nii lii ñu nekkee ak lii leen dal nii cat la. Xoolal waa Palestine yi ñuy rey benn par benn, te kenn ci jullit ñi ngaangut. Ñàkk déggoo ci sunu biir ak ñàkk bëggante ak ñàkk bennoo moo ko andi.
Wallaay.
Kon war nañu gën a góorgóorlu. Surtout nag ñun waa Sénégal, ñun tëju gi ñu tëju dafa metti. Koo wuut xoolal léegi, koo wuuteel bañ ko, koo wuuteel rek bañ ko.
Wallaay.
Koo wuuteel rek bañ ko.
Ma la waxee fan yii yëpp may def waxtaan. Démb bi ma ne formule bi ñuy falee xalifa dama ko wédd. Këru diine gu nekk bu ma jotul doomi xalifa bi, jot naa seeti xalifa bi wala jarbaati xalifa bi. Muy Medina gi ma bokk.
Waaw.
Di Touba, di Tiwaawoon. Dégg naa seen doom ku xalifa bi jur direct. Wala jarbaatam wala sëtam. I was like, dama toog ba mu yàgg ma ne ñi nag am neen jot de.
Dëgg la.
Man ma toog am liberté. Jàng li nga jàng, nekk ci yoon wi nga nekk, gënoo ma ko bëgg, gënoo ma ko gëm. Yàlla doxalewut noonu, yonent doxalewut noonu, Cheikhu Tidiane doxalewut noonu, Baye Niass do man wax suma xalaat mu gêné la, mu nekk sa problème. Kenn ku ci nekk rek mel ni michu bu ñu teg. Ah, xam nga ni xam nga naa man leen la ma waxoon rëccuwuma ko de.
Dëgg la, xam nga.
Contre.
Xam nga tey boo fekkoon ne dangaa ñëw ne ma ceddo, yéen murid yi de lii ngeen di def man ànduma ci. Jàpp benn famille rek ne ñi ñoo war a jiite. Ah, xalifa bi faw day sant Mbàkke, man lu may war bu boobaa dama lay saaga wala dama laa war a tontu?
Danga maa war a tontu.
Waaw, léegi lu tax ma lay saaga nag? Doomu xalifa bi tamit bu la woowee moom li mu war a indi mooy ab tontu. Xëy na moom am na fu leer fu mu tege ba tey jii maanaam Cheikh Mountakha.
Non, ñooñu sax maanaam ñi ma saaga ci internet bi la, waaye doomi xalifa yi saaga wuñ ma, waaye amuñ argument. Den wax rek ne yow de den la fonk, den lay bëgg, suñ sañoon yenn wax yi doo ko wax. Mais kenn saagawut ma, kenn nit weddiwut li ma wax. Man tam dama dëggal sumay propos, ma ne leen man yabaatewu ma yabaate boo xam ne.
Waaw.
Neen génnee diine. Ak xalifa yi ci réew mi ku ci magut suma baay, suma baay magu la.
Waaw, waaye xam nga tey jii bu fekkoon ne dangaa dem Touba Gueye ne sëñ Muntaxa lii mu doon xalifa man d'accorduma ci, nañ ko wate. Problème bi ngay jëkk am mooy problème mu candidat.
Non, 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 non. Kon yow problème bi may njëkk am mooy suma bopp bu rëy bi ndax dina ñibbee nii benn mu yokk mbaa mu wàññi. Waaye maanaam Làmmeñ bi bopp bi nekk ba génnee kàddu gi moom foog mu gën a yokk mbaa mu wàññi ko, waaye du ñibbisi.
Déedéet, déedéet. Maanaam ci dama lay tontu rek ci maanaam bu fekkoon ne da nga koo wax ñu ne waaw léegi xam nga nu ñuy def. Wax nga dëgg de, waa léegi d'accord, waaye ñu ne léegi waaw léegi kon léegi nañ fal. Léegi nun Cheikh Mamadou Mountakha mooy sunu candidat. Léegi Ahmed Cissé demal ci kër yi nga laaj leen kenn ku ne na indi candidat. Man wóor na ma ne loo fa yàgg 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 doo am candidat boo xam ne day ñëw opposé wu Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax yow critères yi nga teg yépp fi mu ne remplir na ko. Xam nga xam-xamam bii ngay gis nii, maanaam tey xëy na buñ la nee ku mel ni sëñ Sam Mbaye naw na nit ci xam-xam, da ngay d'accord ne kooka boroom xam-xam la. Waaye ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Bachir, ku mu teg tëj la cib néeg yendoog yow di la laaj di la laaj di la laaj di la laaj ba jant bi so mu génn sant Yàlla daal ne ah jàmbaar nga nag. Kooka examen la. Tey nga dem ci Cheikh Thierno Bachir bale ci Louga, mu ne bu fekkee Cheikh Mamadou Mountakha jaar na ci diw ci gànnaar mu jàngal ko di jàmbaar la, ndax kooka boroom xam-xam la. Kon xam-xam bi boo watuut ñi ko natt ñëpp danañ ci am d'accord. Waaye nag bi ci topp mooy jikko yi. Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Mouhamadou Mountakha dooma fii may wax ak yow nii, koo dajeel Tuubaa ne ko Cheikh Mouhamadou Mountakha la gën, bu tuuti ragal Yàlla nekkee ci moom dana la ne waaw nangu naa ci jikko. Ci itam boo doon gëstu nit, ndax nit moom tey bu fekkoon ne da nga koy gëstu di liñ bët ay ayibam, da nga gis ñu maaseel jamono ne la bañ ko xamee ba léegi ni mu mel nii la mel. Ci doxalin ñu ne la kat moom de bi mu ñëwee projet 39 37 milliards la initié ci université. Diggante bi boo xoolee lim fi jëf ci ay ndimbal jëm ci Touba, jëm ci Sénégal, ci jamonoy Covid bi ba ci mbënd mi paase, nga xam ne 361 millions la génnee ba noppi ne leen dinaa leen tabaxal 200 kër.
Te nga gis yow jamono jii ñu toll, Cheikh Ahmed Cissé, murid yi ni ñu mel ak maanaam niñ melee ni ay bëy yu rëcc, ku leen yilif sonn nga. Waaye nag ci critères yiñ koy tànne itam, ba boo dellu woon ba ci Cheikh Moustapha, murid yëpp xëyuñu d'accord Cheikh Moustapha yilif leen de. Am na ñoo xam ne Cheikh Moustapha nekk na fi 10, 15 ans nanguwuñu koo ziyaare, ndax boobu dañ jàpp ne gone la, ndax seen maanaam baayam lañ àndaloon. Moom it ñëwul taxaw ne man maay xalifa yoonu murid, maa leen yilif nangam ak nangam. Waaye xam nga déjà tubaab bi moo fi nekkoon ci yooyu jamono, te tubaab lu muy def bëgg na mu tege ci yoon. Ku ko bind lettre rek won ko ne ko man kilifa laa ci yoonu murid, mu xool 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 xam ne lii gétt la bu kenn yiliful, daa mel ni ndax kenn waxul kenn ne ko maa la yilif. Mu woote am ndaje ci njaareem. Bi ñu dajee ñëpp ñëw, Cheikh Moustapha ak ñëpp ñëw ba mu des Cheikh Ibra. Ñu ne xaar leen Cheikh Ibra Fall. Tubaab bi ne ko ne kon kooku xanaa bu ñëwee mooy doon kilifa ak mbooloo mi. Waaye bi Cheikh Ibra ñëwee ba sukk ci kanamu Cheikh Moustapha, ziyaare ko, jox ko addiyam, tubaab bi na ne soxlaatuma réponse. Bu fekkee mbooloo mépp daje nañu, ñu ne nañu xaar génn kilifa, kilifa googu ñëw def nii ak kii, bu ma kenn bindati lettre wala mu yónnee ma benn correspondance ku dul Cheikh Moustapha mii wala mu jaarale ko ci moom. Loolu sababu zahir la benn pour nit ñi gis. Maam Thierno Birahim mi nga xam mooy rakki sëriñ bi doon di jooram, ba ñu dajee di waxtaan ci Daaru Xuddoos, moom ci boppam moo ne Cheikh Ibra Fall woneel aw yoon, ndax ba mu lëndëmee yaa wone. Xam nga sëñ Touba moom ñëpp d'accord nañ ne Cheikh Ibra ko wone. Ba mu lëndëmee nag mooy nag boobu sëñ bi feeñagul. Léegi nag ñu demaat ba jaaxle ndax sëriñ bi dem na. Cheikh Ibra Fall jóg daal ne bu dee wanew yoon rek la de, kon kaay leen ma wan leen ni may def. Ñëw jébbalu ci Cheikh Moustapha Mbacké, jox ko boppam. Te ba maanaa sëñ Touba 3 at la magee Cheikh Moustapha. Te it kenn du donn kër baay kenn.
Kan moo magee? Nga ne sëñ Musta, nga ne kan moo magee kan 3 at?
Cheikh Ibra Fall 3 at la ko sëñ Touba magee. Kon xam nga maanaam ñoom baay seen baay Cheikh Ibra lañ daan wax. Cheikh Ibra jébbalu ci Cheikh Moustapha. Mag ñi itam nga xam ne mooy Cerno. Cerno wax ay rakkam ak i magam, xamal leen ne leen nun donn nañ sunu kër baay, ndax kër sëñ Mor Anta Sali moo doonoon sunu kër baay. Kenn du donn sa kër baay nag di doon kër baay jàmbur. Moustapha mii daal mi fi ne, lépp lu daan lu waay daan jox sëriñ bi, boo fi ñëwee boo ko joxee dina mel ni sëriñ bi nga ko jox, boo ko fi fekkee itam dana mel ni sëriñ bi nga fekk. Cheikh Moustapha moomu ñooñu ñoo ko jur, ñoo ko yar, ñoo ko jàngal ba mu xam li mu war a xam lépp. Mu am beneen aspect bu dul nag aspect xam-xam, muy aspect wilaya. Ñooñu xam nañu Yàlla, duñu sukkal ku leen ëppul doole. Keroog bi Sëriñ Tuubaa làqoo, Cheikh Moustapha nee na sëñ Abdou Lahad rakkam, bi ma jëlee sama loxo teg ko ci dënnam bi, yëg naa ci moom kàttan goo xam ne ak doole joo xam ne ak pas-pas boo xam ne sama baay Ibra Fall buñ ko xaajoon 10 xaaj amul benn bi. Yëg naa def-def boobu ci man. Mu jóge fi, Sëriñ Fàllu donn ko. Ku ne donn sa kër baay. Ñi nga xam ne itam ñooy seexi sëñ Tuubaa yi te sëñ Tuubaa jox leen ab cër, ñooñu it dañuy nangoo topp ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Waaye du lii may wax lépp nag taxul nag muy doon force nag ak maa la yilif ak yooyu. Ñoom ñooy nit ñi ñooy ñëwal seen bopp di jébbalu, ndax bàkk ba Cheikh Ibra Fall dane woon sëñ Tuubaa bàyyil ma wax yaanuy moom, ndax yaanuy moom moo gën a wóor. Murid yi ñoom dañuy jël engagement jébbalu. Inna alladina yubayixuunaka innama yubayixuuna Allah yadullah fawqa aydihim. Ñoom foofa lañ ko teg. Ak man yuuti ir rasula faqad ataa Allah. Toppe bi du force, newuñu kenn par force dangay topp Cheikh Muntaka. Waaye nag ku roofoog moom tuuti gis ne mat na la kilifa. Gis nga jikkoom yu rafet, gis nga doxinam wu rafet, gis nga ay réalisation am. Waaye boo fekkoon ne tey jii malgré critères yi ngay wax ne tey day jàng alquran ba mu wér, mu jàng xam-xam ba mu wér, mu mokkal siira ci téere yu mag yépp, ñëw taxaw.
Wa rabbul kaabati, moom bu taxawee doo am beneen candidat, benn opposant du taxaw, benn opposant du taxaw. Loolu nag moom, même biñ demee Istanbul, gis nga sa laaj bi laajoon nañ ko Serigne Moustapha Saliou en 92, sommet Istanbul ba fa amoon. Dañ ko ne woon ni ngeen di falee xalifa ci Touba, tegu leen ko ci démocratie. Mu ne leen démocratie terme buy xew la ak a xew wi, te nun duñu tënku ci luy xew ak a xew wi. Waaye daal li ma leen mën a xamal mooy keema bàyyi ci Touba, bu ñu bëggoon ku ñëw taxaw ne léegi moom du ma nangu mu yilif ma, keneen a may yilif, ka nga bëgg mu yilif la mooy njëkk a lànk. Opposant moom du am Touba. Nag li ñuy xëccoo ñaare mooy en général ki fi jóge, ki koy wuutu maa jëkk a jébbalu ci moom. Gis nga sëñ Saliou mi ngi sanc got en 1936. Ba mu fa nekkee diir bu gàtt la ko sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Touba fekk ne ko daa am lu ma gént, waaye nag dama bëgg nga weexal ma ba noppi ma door laa nett li gént gi. Mu ne ko weexal bi lu muy doon? Mu ne ko bu boobaa buñ ci àggee bul xat mukk ci man, bu ma la bëgg a gis mu tëma, bu ma la bëgg a gis yàgg fa lool ndax mënuma laa gis. Mu ne ko nangu naa. Jotu koo nettali gént gi, waaye sëñ bi sëñ Saaliw moom xam na. Keroog bi sëñ Saaliw wuutoo Cheikh Abdul Xaadir, daawoo ku ñuy wax sëñ Matar Jaxate ne ko demal nga jële li ma sëñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa, kenn du ko jiitu ci man. Ba mu ñëwee ba ñu nuyoo ba mu jébbalu ci moom, dane ko sa gént ga ak bisub tey jii nangami at la ak nangami weer ak nangami bis ci tey. Daldi ne sëñ Matar Jaxate dama bëgg moom mii bu ma nekk dara dara loo xam ne dana tax ñu ne yàgg na fi te gisuma. Cheikh Ahmed, yaa ma gën a xam ne baatin am na nag, kër yi nag am na lu fa yàlla def loo xam ne mbirum yàlla la. Am na ñoo xam ne du ñu topp gumba mukk, dañ lay bàyyi nga tàbbi ci kàmb gi, kuñ topp daraa ngi ci yow. Am na njàccaar yu ànd ak njàccaar, am na gumba yu ànd ak njàccaar, am na njàccaar yu topp gumba ak yu demee noonu. Ànd yi noonu la demee. Waaye nag am kilifa day moo dàq fuuf nag doon kilifa. Kilifa daa metti de. Am kilifa dàq de.
Murit, yow li ñu waroon a waxtaan da nga sàcc suma waxtaan tey.
Ëpp naa def de.
Da nga cee sàcc lu bëree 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 bëree, parce que maanaam wax ji dafa neex ba xaw ma li ma war a def. Waaye Cheikh Baye dinaa ko wax mu jox ma numéro bi, dinaa la message.